صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Que Abdou Niang, Yàlla daf ñu boole, Yàlla mooy boole ay nit. Man bi may commencé di def spécialisation, moom dafa nekkoon ci sama mag yi nga xam ne ñoom ñoo ma yore woon. Yàlla def bi ma paree aussi ba commencé jàngale comme moom, Yàlla def presque bu ñuy distribuer bureau yi rek, man ak moom dañuy dend bureau. Donc loolu gën ñu tasale, mais aussi qualité yu mu am te Yàlla dogal man mu yàgg ma neex ba bu ñuy ñëw Dalal Jàmm, ñun la ñu booleendoo ñëw Dalal Jàmm. Donc vraiment maa ngi am mbégte lool. Moo tax bi ma ko waxee, dama ne ko: yow moom, soo ma waxee du ma sax réfléchir, dama lay laaj li nga bëgg ma ñëw def ko. Donc vraiment, encore une fois, je suis très content d'être là. Beneen bi aussi mooy le doyen Abdoulaye Samb, parce que moom kilifa la te du tey la doon kilifa, parce que koo xam ni le corps enseignant yëpp ànd nañu jox la faculté de médecine nga jiite ko, defe naa loolu rek doy na mandarga. Kon vraiment kontaan naa lool ci fekk ko fii. Le colonel Mababou aussi, vraiment moom itam sama mag bu baax la. Bi may nekk école militaire de santé, mu yàgg ma toppatoo. Donc daal vraiment kontaan naa lool pour ñëw fii. Di nuyu nag kilifa yi ma fekk yëpp, commencé ko ci le premier magistrat, monsieur le maire. Di nuyu aussi le médecin chef de district moom aussi, parce que xëy na caravane yu mel nii am na solo trop, mais ki fi nekk dëkk ak nit yi di saytu seen wér-gu-yaram aussi, kenn mënu ko fay. C'est très très important. Di nuyu vraiment mbooloo bi yépp, ku ci nekk ci titre am, tout protocole respecté, comme ni ñu koy faral di waxee. Di leen wax daal que kontaan naa lool pour ñëw fii. Di kontaan également ci le choix du parrain, parce que général Doudou Diop, ku jaar armée rek xam nga ni ku ñu nawoon la, ku ñu respecté woon la dans l'armée. Te loolu nag li ko waral mooy li ñuy wax doxinam. Donc vraiment maa ngi kontaan lool ci choix boobu, parce que jamono bi fi mu toll baax na ñuy wan xale yi aussi les exemples. Donc vraiment di féliciter toute sa famille bi nga xam ni ñëw nañu fii. Je pense que nag thème bi ñu wax nii dafa nekk thème bu am solo, thème bu am solo ci wàllu médecine. Lu tax mu am solo mooy parce que ci wàllu médecine dafa am ñaari xeetu feebar, lu ñuy wax maladie aiguë ak maladie chronique. Maladie aiguë mooy en général loo xam ni dal na la, def 2 fan, 3 fan, mu weesu. Mu ngi mel ni soj. Ku ci nekk ci ñun mës na soj, mais lu ëpp bu defee 5 fan rek, bu amul benn complication, soj bi daf lay bàyyi. Naam, terewul sax nit bi war na xam lan moo ko dal, parce que nit lu dal yaramam rek, muy néew wala muy bari, war na ko xam. Mais rawatina nag feebar bi nga xam ni mooy maladie chronique, maanaam feebar boo xam ne dafa chronique, mooy feebar boo xam ni nit ki daf koy dëkkaale. Feebar boobu nag nit bi di dëkkaale dafay daal di indi lu ñuy wax benn paire boo xam ne dañu war a ànd seen giir bi dund, mooy ki am feebaru dëkkaale boobu ak médecin bi koy faj. Te lu ñuy wax ci wolof mooy wat gaal yëgoo. Ñaari nit bu fekkee dañu bokk fu ñu jëm, rawatina ñu war ko bokk seen giir bi dund, il faut ñoom ñaar li seq ñu wax ñu waxtaane ko pour xam naka la ñuy doxalee àndandoo boobu. Donc éducation thérapeutique, maanaam ci gàttal, mooy weccee ci xalaat, ci information bi nga xam ni médecin bi suivre patient bi war na ko def ak patient bi, ngir ñoom ñaar ñu mën a bokk fu ñu jëm, mën a bokk xalaat, mën a bokk gis-gis ci feebar bi, pour que malade bi mën a dund dund bu yàgg, mais aussi dund bu am lu ñuy wax qualité de vie, ndax loolu tam am na solo.
Léeg-léeg ñu lay faj, mais ci biir faj bi doo ci am qualité de vie bi war. Exemple bi may jox léeg-léeg étudiants yi: boo amoon feebar boo xam ni naam di nga wér, naam doo am métit, waaye bis bu nekk war nga naan 1000 comprimé, di nga tane, amoo métit, waaye amoo qualité de vie, ndax daanaka minute bu nekk nga dem jël benn garab. Te nag faj fi mu toll fu mu nekk nii, nit bi dafa war a xam li ko dal, xam ban yoon la médecin bi war a jël pour mën ko faj te mu am lu ñuy wax qualité de vie, maanaam qualité de vie bu normal. Donc ci gàttal, éducation thérapeutique mooy weccee boobu médecin bi di weccee ak malade bi. Loolu nag dafa am solo trop, ndax li tax mu am solo, rawatina jamono bii, mooy dañuy am lu ñuy tuddee ci tubaab les idées reçues. Maanaam yow bu la dara dalee rek ci saase, yow sa bopp am nga ci sa xalaat, sa mbokk mi dend ak yow am na ci xalaatam, waaye aussi internet bi am na ci xalaatam. Léeg-léeg malade ñëw ni la: "Lii de ci Google laa ko gisee", wala "Lii de dama ko gis ci benn site." Te loolu ki koy wax mën na bañ a doon koo xam ni professionnel la de santé. Ci gàttal, loolu tam exemple bu may jox souvent samay patient la. Malgré macha Allah temps bi ma def ci médecine yépp, tey su sama bët dee metti, mënuma bind garab buy faj bët. Damay obligé dem ma déglu sama nawle boo xam ni moom loolu mooy cëram, ma déglu ko, mu seet ma, ni ma jëlal garab yi, ma dem jël ko. Loolu dafay wane que ni information bi fi nga koy jëlee dafa am solo trop. Ba tax na su la dara dalee, il faut nga waxtaan ak ki nga xam ni moom la Yàlla may xam-xam ci fànn boobu. Bu ko defee ngeen xam exactement, comme ni ma ko waxoon léegi, fan ngeen jëm. Loolu nag lu tax mu gën a am solo, parce que dafa am feebar yu bari yoo xam ni avant même feebar bi dina dal, bu ngeen waxtaanee rek ak sa médecin. Et je suis très content, kontaan naa trop bi ma gisee plaquette bi ngeen def nii, parce que plaquette boobu dañ ci joxe information yu am solo yoo xam ne jarul dara. Maanaam ni la wàññil tuuti sa xorom, sa tension dina normal, te loolu dina sàmm say rein. Ni la del naan ndox, parce que ndox bi ngay naan, yow sa yaram, maanaam bu ñu jëlee poids bi yépp, 60 % wala 70 % sax parfois, maanaam 100 boo jël 60 yi ba 70 yi ndox la. Donc soo manqué ndox, sa yaram dafay daal di maanaam sooxe. Donc éducation thérapeutique, mën naa ni mën nañ ko sax anticiper ci wàllu prévention, ndax maladie chronique, li njëkk ci faj bi mooy prévention. Donc prévention boobu lii ci la bokk, maanaam au-delà de caravane bi, saytu nit ñi, xool fu ñu toll, def li ñuy wax dépistage, waxtaane lu ñuy waxtaanee, loolu ci la bokk. Parce que bu fi ku nekk jógee te jàpp ni moom kat war na lu mu gàtt gàtt at bu nekk mu xool yaramam, loolu rek déjà je pense que c'est une réussite de cette manifestation. Pourquoi? Parce que oto yi ñu yor di ko dawal sax, ñun ñëpp ku ci nekk at bu jot soo demul nga xool oto bi, ñu defal la lu ñuy wax visite technique, oto bi du daw. Loo yéene sa oto nag, nga war ko gën a yéene sa bopp. Kon nit bu nekk war nga lu mu gàtt gàtt ci at bi nga dem xool koo xam ne Yàlla may na ko ci xam-xamu doomu aadama, wér-gi-yaramam, mu xool la, seet bu baax ndax yow mi jar na nga jël ay garab wala ndax jaru ko. Loolu dafa am solo. Bu loolu weesoo nag, une fois que feebar bi déclaré wu, lu ñu gën a mën a teel a xam feebar bi moo gën ci yow. Loolu la tubaab di wax fenêtre d'opportunité. Te loolu daanaka mën nañ ko wax ci feebar yépp. Maanaam tey sa doom bu juddoo, am na at yoo xam ni su ko weesoo mënatoo ko yar. Soo bàyyee ba mu am 25 ans, mënatoo ko yar. Donc fenêtre d'opportunité mooy xale bi fu muy xàmmee ak fu muy nekkee majeur. Foofu il faut que yow nga jaayante def ci boppam ay jikko yoo xam ni ilaa yow mi diini moom lay màggalee. Loolu nag, loolu tubaab di wax fenêtre d'opportunité. Feebar boo gis aussi dafa am moment boo xam ni bu déclaré woo, malheureusement, parce que li ñu gënal mooy prévention am ba feebar bi du ñëw, mais ñëpp xam nañ ni organisme aussi c'est une machine. Machine booy jëfandikoo, bu yàggee nag dina am tuuti lu ci sooxe. Mais li gën mooy feebar bi buy déclaré wu rek, fekk ñu mën a xam ni feebar bi commencé na, ñu mën a jox malade bi maanaam garab yi gën. Donc loolu aussi, j'insiste, c'est très important. Te loolu li koy permettre encore une fois Mooy prévention bi, mooy encore une fois nit bi di saytu boppam fu mu toll, mooy li ma doon tuddee visite technique bi. Donc feebar boobu nag bu déclaré woo, médecin bi ak patient bi ci biir consultation bi ñuy am, dina am information yu patient bi di jël. Mais information yëpp du doy, du loolu rek doyul, ndax li ñuy wax le temps d'une consultation dafa gàtt trop. Su fekkee nit ki dafa ñëw di consulter, ci buntu bureau am na 20 malade yu ne di xaar, moom mu war a commencer ci gàttal 8 heures, war a jeexal au plus tard 13 heures. Ku ci nekk temps bi doy pour ñu xool sa wér gi, sa yaram, proposer la ay garab ni la nii nga koy jëlee, temps boobu rek mooy moom lay am. Te temps boobu rek nag doyul pour léegi accompagner malade bi nga xam ni dafa am lu ñuy wax maladie chronique. Looloo indi encore une fois éducation thérapeutique. Ci gàttal, léeg-léeg nga suivre jigéen muy door a dugg àdduna, am feebar bu chronique, moom bëgg na xam ndax feebar bi dina ko teree am doom wala du ko teree am doom. Bu dee war na am doom, ban yoon la war a jaar pour Yàlla may ko doom bi mu bëgg te du yàq faj bi, mais aussi doomam boobu ndax bu juddoo feebar bi du topp ci moom. Yooyu yëpp ay question la. Nit ki bu waree voyager, borom këram masalan dafay liggéey fu sori, mu war a ànd ak moom, yan disposition la war a jël par rapport ak fi muy dem ak yooyu. Donc loolu la ñuy wax ci maanaam éducation thérapeutique, le diagnostic éducatif. Il faut que médecin bi am temps boo xam ni wala le personnel médical dina ko consacrer maanaam ki am maladie chronique, une fois que ñu d'accord que diagnostic bi maladie chronique la, pour yooyu yépp ñu mën ko waxtaane. Beneen bi mooy garab yi muy jël, su ko dee jël, est-ce que dina am jeexital ci wér-gi-yaramam? Ndax léeg-léeg nga jël garab boo xam ni li ñuy wax effet secondaire mën na indi beneen jafe-jafe feneen. Naka ngeen mën a def pour contourner loolu yépp? Donc il y a autant de questions yoo xam ni dafa am solo équipe soignante bi. Te bu mu nee équipe soignante bi, médecin bi mu ngi ci biir, mais aussi infirmier yi ñu ngi ci biir, mais globalement tout le personnel soignant, parce que benn nit rek mënul def dara. Loo gis équipe la, ku nekk am rôle bu mu ciy jouer, et bu ku nekk deful liggéeyam nu mu waree rek, jafe-jafe mën na am. Donc moment yooyu moom la ñuy wax moment yi nga xam ni moom la ñu dédié à l'éducation thérapeutique, maanaam à travers des séances. Maanaam day am ay séances yoo xam ni mën na nekk ak benn patient, parce que patient bi soxlaam xëy na moom rek la yitteel. Man encore une fois, malade bi mën na ñëw ni: "Man kat xale bu jigéen laa, maa ngi am naa maladie chronique, est-ce que maladie bi mën na ma tere am doom wala déet?" Loolu moom la concerné. Mais parfois mu nekk li ñuy wax des séances collectives, maanaam ñu dajale malade yi, waxtaan ak ñoom ci feebar bi pour xamal leen feebar bi bu ñëwee naka lay dikke ci yéen, mais aussi feebar bi bu fekkee ne mi ngi yeewuwaat. Ndax lu ëpp ci maladie chronique dafa am ñaari xeetu traitement. Am na traitement yoo xam ni da lay calmer rek, mu ngi mel ni sa bopp di metti. Bopp bi mën na metti parce que da nga soj, bopp bi mën na metti parce que da nga am sinusite, bopp bi mën na metti parce que mara day taal yi nit ki dafa am li ñuy wax tumeur ci boppam. Mais yooyu yëpp mën nañ jox nit bi lu xeetu lu mel ni paracétamol ngir mu wàññi douleur bi, mais ñu jàpp ni paracétamol boobu faju ko. Li ci gannaaw nag mooy li ñuy wax le traitement de fond, wala ñu koy wax le traitement étiologique, mooy li nga xam ni mooy faj dëgg dëgg li waral bopp bi di metti. Te garab yooyu aussi yi ci ëpp dafa doon garab yoo xam ni lu mat a waxtaane la ak patient yi. Te loolu boo koy waxtaanee ak ay patient, mën nga dajale masalan ñoo xam ne ñëpp dañu am tension, hypertension, wala nga dajale ñëpp ñoo xam ne dañu am problème mu rein, nga di leen expliquer yan mesure la ñuy jël pour feebar bi ñu am du yokku, yan mesure la ñuy jël pour maanaam seen articulation yi metti du yokku, ainsi de suite. Loolu la ñuy wax des séances collectives. Te loolu aussi dafa am leneen loo xam ne dafa làqatu ci gannaaw, muy nit en général bu fekkee da nga nekk ci jafe-jafe, te feebar jafe-jafe la, nga wéet ci, day gën a metti que boo nekkee ci jafe-jafe nga gis ni jafe-jafe boobu am na ñeneen ñoo ko bokkal, et que ñi nga ko bokkal gis nga ci ñoo xam ni ñoom ñoo la ci jiitu. Ñun dañ koy def lu bari ces séances collectives là à Dalal Jàmm ci malade yi nga xam ne dañoo am ay rhumatisme inflammatoire. Léeg-léeg nga ñëw gis koo xam ne moom bi mu commencé bosam mat na 30 at.
Am koo xam ni moom bi mu commencé ak léegi 2 at la mu ciy door a dugg, kooku xelam dafay dal. Ndax lu tax xelam di dal? Da ni ah, man mi yaakaaroon ni sama feebar bi kat lu doy waar la, que man dootuma dund 5 at, gis naa fii koo xam ni mu ngi dund ak moom depuis 30 at. Beneen bi aussi, li tubaab di wax, ñoom dañuy dem ba mën di weccee, di def ay échange de secret à la limite, ndax mën nañ ko tudde noonu secret, mooy ku nekk li olof di wax, di dem nga ba dund ak feebar bi ba xam lu ñuy wax ci olof nooy toje sa bopp ji. Ndax léeg-léeg nga gis ku la wax ni la man jàpp naa ni lii mën na la dimbali. Ah, exemple bu may joxe souvent su ma ciy def de temps en temps conférence ak étudiants yi, am naa benn malade bu ma doon suivre boo xam ni dafa amoon li ñuy wax ci tubaab coccydynie, maanaam fu muy toogee dafa doon métti, doon métti parce que dañ ko gaañoon ak yu demee noonu. Mu yàgg ci moom loolu et puis métti, nga xam ne mënul toog. Fu ñu ko invité, bu toogee 15 minutes day sonn. Mais moom moo dem ba gisal boppam ni war na mën a defar anneau bu tolloo ak moom. Mu dem commandé ko chez un artisan, defal anneau bu rafet, yor benn saagam di ko ci def. Fu mu dem rek day teg anneau, mu toog am jàmm. Kooku, à travers benn séance d'éducation thérapeutique bu ñu doon def, la ñu wax clairement que ni moom en fait lii moo ko sauvé, et puis wan ko yeneen malades yi. Et ci saase am malade yu bëri yoo xam ne dañu daal di jël numéro am, et puis pour après ñoom itam mën a xool naka la ñuy def pour am anneau boobu. Donc échange yooyu itam dafa am solo trop trop. Ndax pour ñëwaat ci le fait que consultation rek doyul pour suivre maladie chronique, ñun am nañ ci aussi ay exemples yu bëri. Ah, benn malade boo xam ne ñu ngi ko doon suivre, mu amee benn xeetu rhumatisme, ñu koy wax polyarthrite rhumatoïde, mooy rhumatisme inflammatoire bi gën a yaatu ci àdduna bi yépp. Nga xam ni bu jàppee lu ëpp jigéen lay jàpp, dafay mettil articulation yi, maanaam fi yax yi tase ba pare, lu ëpp guddi gi lay metti, te bu yeewoo suba teel day am jafe-jafe pour jóg. Am na sëy yu bari yu muy tasan, ndax nga yeewu suba teel mënuloo toppatoo sa njaboot, mënuloo sax defar café pour sa borom kër. Bu fekkee sa borom kër amul xel, conscientiser wuñu ko ci feebar bi, moom mën na indi jafe-jafe seen diggante. Et moo tax bu ñuy def séance d'éducation thérapeutique, léeg-léeg dañuy wax sax malade bi ñi ko wër nañ ànd ak moom, ndax boo nekkee di jàmbat tout le temps, bu yàggee ñi la wër mën nañu sonn ci jàmbat bi ba niñ la doon accompagner duñu ko mën. Mais malade boobu, ci waxtaan moom, dafa toog 2 at ñëwul. Bi mu ñëwee ci séance bi, ñuy waxtaan ak moom, di ko laaj ni ko finalement yow lu tax nga gëj a ñëw ak li ñu waxtaanee yépp ci feebar bi ak suivi bi? Moom mu ni en fait man dama seetlu ni su ma ñëwee, même bulletin bi lañ may jox, analyse yi may li ñu may laaj. Ni mu ko waxee woon sax dafa xaw a xoromu, parce que daf ni man nëfa sa ak sërëpa, waaw, maa munul lire. Mu ni moom daal numération formule sanguine, NVS, CRP, man analyse yi ñu koy laaj. Mu ne remarqué na ni tout le temps même analyse yooyu lañ koy laaj, reconduire garab yi. Xam nga, donc loolu moom daf ñu renvoyer ñun ci naka la ñuy liggéeyee, parce que échange bi ngay am ak malade bi aussi dafa enrichissant, ndax médecine léegi dafa soppeeku. Avant dañu jàppoon ni médecin bi moom moo tiim malade bi, lu ko neex def, mais léegi malade bi mooy star, médecin yi dañ ko war a wër, parce que feebar dafay yaatu, xam-xam yaatu ba nga xam ni même benn médecin mënoo suivre benn malade. Même bu dee benn maladie la, di nga soxla xelu keneen. Tey nit bi am roño, lu roño yi kii léeg-léeg mu am lu ñuy wax ostéodystrophie rénale, maanaam yax yi commencé am jafe-jafe ndax rein bi fonctionné tout. Su boobaa léeg-léeg professeur ñaani ma ndongo loo xalaat ci lii, ainsi de suite. Ñun léeg-léeg ñu am ay rhumatisme inflammatoire yoo xam ni rein bi day am jafe-jafe, te daf ñu yitteel trop, parce que xam nañu buñ ko teelul a gis rek musiba la. Léegi malade bi, bu mu waxee loolu, mu ni bon, ñëw naa trois quatre rendez-vous, même chose lañ may jox tout le temps, même analyse, et on reconduit l'ordonnance. Ci biir waxtaan bi foofu ñu xamal ko ni ko buñ lay suivre nga am maladie chronique, dañ la laaj ay analyse ngir lu bari. Benn mooy bu ñuy door a commencer, il faut que mu wóor ñu ni feebar bi ñu yaakaar feebar boobu la, parce que aussi balaa ngay faj nit, il faut nga xam exactement lan la am. Te loolu ay analyse dina ko waral, yoo xam ni moom la ñuy wax analyse yoo xam day confirmer diagnostic bi médecin bi xalaat, parce que néew na lool ci médecine tey ak fi mu toll nga am benn diagnostic boo xam ni soxla woo def ay analyse. Loolu mooy njëkk ci analyse yi. Beneen bi aussi, di nga bëgg a xam Feebar bi kii am ba nga confirmer ko, fan la toll. Nit am na hypertension artérielle, jël nga tension bi, xam nga ni hypertension la, mais di nga bëgg a xam hypertension bi ndax yàqul rein yi, ndax commencé wul sonal xol bi. Beneen niveau d'analyse bi ngay def mooy léegi war xam naa ni feebar bii nga am, xam naa ni feebar bi fii la toll, war naa la jox ay garab, mais ndax sa yaram àttan na garab yi? Ndax garab bu ko nit naanee, foog mu jaar ci gàttal, foog mu jaar ci foie bi, bu jógee ci foie bi jaar ci rein bi. Ci gàttal, ne serait-ce que ñaari organes yooyu dañ xool ndax ñi ngi fonctionner, pour xam ndax garab bi war nga ko jël ak boo ko dee jël, ban dosage ngay jël. Beneen bi ci topp mooy bu ñu la commencé jox garab bi di la suivre, il faut que aussi ngay def ay analyse. Li koy waral mooy il faut que ñu xool ndax ñun lu ñu doon faj mu tane ci biti, est-ce que tane na ci biir wala déet? Mais aussi, est-ce que garab yi ñu lay jox nga di ko jël lu yàgg, ndax indiwul jafe-jafe ci sa biiru yaram? Donc loolu, bu fekkee ni jëluñu temps ci li ñuy wax éducation thérapeutique, expliquer ko malade bi, moom bu ñëwee deux fois, trois fois, ñu defaat reconduire les mêmes choses, moom day jàpp ni ah, médecin yi kat li ñu doon def rek la ñuy def, donc amul solo, mën naa toog sama kër ma jël garab yi. Et loolu c'est très très important pour wax leen ni rek échange bi ñuy am ak patients yi, ñun dañ ciy jàng lu bari pour jubbantiwaat suñu liggéey, pour gën a xool naka la ñuy mën a aborder pour am li am solo ci faj mooy adhésion thérapeutique. Ndax information bi ngay partager ak malade bi yépp, c'est pour que in fine, maanaam ci jeexital, moom li nga koy jox ci garab mu nangu ko ba pare aussi di continuer di ñëw ay rendez-vous. Ndax feebar yooyu yi ci ëpp mooy dañuy wax dañuy évoluer par poussée et rémission, maanaam day mën na nelaw ba nga defee ni feebar bi jeex na, parce que tout simplement traitement bi efficace na, mais nga jékki-jékki rek, par exemple nga am benn stress au niveau familial wala nga am benn stress fi ngay liggéeyee, feebar bi yeewuwaat. Moment yooyu nag, bu fekkee ni amuloo suivi bi war, donc mën na indi jafe-jafe. Donc daal, pour bañ a guddal trop trop, éducation thérapeutique dafa nekk lu am solo loo xam ni tey vraiment c'est au centre du suivi des maladies chroniques. Maanaam képp koo xam ni am nga maladie chronique, et boo xoolee c'est transversal, ñiy suivre maladie rénale yi dañuy def éducation thérapeutique, ñuy suivre diabétique yi ñoom yàgg nañ ci, dañuy def éducation thérapeutique, ñi am hypertension artérielle wala nga am insuffisance cardiaque, mais aussi ñiy suivre ñi nga xam ne dañoo am feebaru yax yu chronique yi dañuy def éducation thérapeutique. Donc moyen la boo xam ne dafay permettre vraiment kii ñuy faj ak kii faje, ñoom ñaar ñu bokk jëmukaay, bokk gis-gis ci feebar bi, te loolu échange d'information moo ko waral. Et échange d'information boobu nag day appeler toujours à de l'humilité. Léeg-léeg aussi ma joxe exemple boobu: yow mën nga nekk sa cabinet di consulter, pendant que yaa ngi consulter, am nga malade boo xam ne moom mu ngi ci salle d'attente bi, moom di déglu information, mën na dégg, mën na gis sur Twitter wala mu gis léegi sur France 24 que ni que am na garab bu bees bu génn ci feebar bi yow bi ngay faj, te yow médecin bi, pendant que yaa ngi faj, dégluwoo information, jotaguloo ci. Donc yow il faut nga am humilité, bu malade bi ñëwee nga déglu ko, et lim lay wax, li nga ci xam nga encadrer information bi, li nga ci xamul nga ni ko dinaa gëstu, boo ñëwee ñu gën ci waxtaan. Et loolu dafay gën a dalal xelu malade bi. Donc vraiment échange bu am solo la. Pour finir rek, vraiment xam naa ni liñ ci war a wax yépp sax xaju ci, c'était juste pour introduire le thème, nit ñi xam bu baax njëriñu échange bi ñuy am ak ki leen di faj, parce que li nga dénk médecin bi dafa fort, maanaam mooy sa wér-gi-yaram. Kooku nag war ngeen di échanger. Donc vraiment, encore une fois, di remercier bu baax tout le comité d'organisation de Kébé Santé. Bi professeur Abdou Niang bindee ci suñu groupe WhatsApp bu commission médicale d'établissement di ñu yëgal événement bi, man dama réagir en disant que vraiment ci tubaab, mais ni leen lu yàgg rek dëgg la, ndax man Yàlla dimbale woon na ma bi ngeen di sos Kébé Santé, bokkoon naa ci médecins yi ñëwoon. Waaw, boobu j'étais encore plus jeune, ñëwoon xam nga tenir une consultation. Donc c'est avec beaucoup d'émotion que je vois que depuis 20 ans yéen a ngi koy def. Waaw, loolu nag, je pense que j'ai l'habitude de dire aussi que secret amul ci àdduna, parce que Yàlla moom ku jub la. Li ngay def boo ko jubalee rek mu def ci barke.
Soo ko jubalul nag, munoo ci am barke. Donc vraiment, encore une fois, félicitations et kontaan naa trop pour ñëw fii.
Jërëjëf. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.